Père, loolu moom Waaw.
Du calis.
Non, calis la.
Moom Moom père, ñun préparé nañ.
lépp lu ñu warloo mbër mi def.
Géejawaay la day xànj rek.
Non, Non,
Cas de force majeure.
Yow noppi yow, xamoo
Waa arbitre.
Yéen a bokk koñ.
Arbitre, waxal arbitre ci affaire
Non, c'est-à-dire cas de force majeure bi.
Man Kër Massar laa répété.
Ah.
Mais Géejawaay
Cas de force majeure
Kër Massar laa dëkk.
Yéen a far.
Bu promoteur bi évoqué.
Xam naa lépp.
Waaw.
Ah, cas de force majeure bu mu évoqué
jàppee.
Waaw.
moo bokkul ci liste ñu. Cas de force majeure.
Badam
Pël bi ñëw na.
Ah.
Billaay bi dañuy bone. Mooy pulo arti de.
Loo bëgg a wax? Ñaa bu ndaw retour la ñaa bu Bu ngeen dajee ci géew bi.
Billaay wallaay baakan yetti. Yee.
Ay Espagne la jóge doo.
So jaggi mi jagat, so jagaani mi jagat, so ari mi arat, so ari mi arat.
Ah, le retour la ñaa bu ndaw, xale bi Maroc la jógee.
Allahu akbar, ey si mi nangi mo bandam.
Fu mu jógee Maroc.
Maroc la jógee.
Te gis naa ni dafa mel ni ku am doole.
Bandam si mi nangi mo yo sel maɓe jaldu.
Indaal na doole ji bari.
Mais Moom it bu amee gétt.
Wallahi taala.
Waaw.
Mën na def ci làmb dara.
Zarko, da ngaa ñëw pour naxante wala da ngaa ñëw pour xeex?
Naxante.
Loo bëgg indi, loo indi?
Laay man sarax ndongo rek wala mu tibb ak dooleem.
Ñaa bu ndaw ñeme ngaa jàkkaarloo moom da nga xas.
Maa mën, maa ëpp doole, maa gën a féetee paa. Xale bu ma ci moytuwul ma noqu la.
Bu ñu fontoo waay yow.
Laa ilaaha illallah Muhammadu rasulillah.
Billaay wallaay. Yee, dama ni la.
Ah.
Maa ngi sant bu baax a baax madame Ba. Jabara Amadou Ba. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Xaalis bu bëri la ma jox si làmb ji.
Alaaji Zarko Mbaye bi.
Madame Ba.
Ma ngay
Zarko Mbaye
maa ngi lay sant bu baax a baax. Non non, père, du caaxaan de.
Du politique.
Ça du politique.
Lan la?
Xam nga man lu tax mu neex ma. Parce que dama nekk grand. Ñàkk soutien. Moom mu yëg loolu. Wool ma boppam. Yëkkati xaalis may ma ne ma demal nga préparer sa combat. Te y a tas d'autorités yoo xam ne ñu ngi biir Grand Yoff.
Dëgg la.
Mën ma jàppale, jàppale wuñ ma.
Mais est-ce que seeti nga leen?
Eh yow Yow liste bi nga ma jox nii.
Ba sonn.
Liste bi yëpp, liste bi yëpp ay kilifa
Ba sonn.
Monsieur le maire, seeti nga ko.
lañu.
Ñëpp.
Mais nag Az.
Président fan club bi dem na fépp.
Li Zarko dajale ci jeunesse Grand Yoff, c'est la première fois.
Eh Zarko, soo seetee monsieur le maire, mu defal la dara.
Sama doom yaay.
Ñi ci bind ñëpp ay kilifa ñii ñëpp jàppale
Monsieur le maire, soo ko seetee mu defal la dara.
Non, seeti nañ ñëpp.
Non, monsieur le maire seeti
Père Père Bécaye.
Eh non, monsieur le maire jàppale na ko.
Madiop.
Père Bécaye.
Madiop, soo ko seetee mu defal la
Gis nga man bu ñu ma jàppalee.
Waaw.
Jàppale bi nga xamante ni nécessaire.
Comme ni ñuy def gars yi.
Comme ni ñuy def ñoom Balla Gaye di ko def ñoom Modou Lo.
Oui.
Man stade dama koy tëj. Population Grand Yoff xajul stade bi, dafa ndaw pour Zarko. Su may bëre man, autorités yi nekk Grand Yoff yëpp, ku ci nekk jëndal ma cinq blocs. Ma tëj stade bi. Beneen mbër bële bu ko neexee sax bu mu indi supporter. Ma tëj stade bi karaj. Wallahi azim, Yàlla xam na loolu.
Seeti Madiop.
Mbooloo bi ma yor, mbooloo bi ma yor xajul stade bii nii, dafa tuuti. Bii wallaahi
Waaw, keroog de gis naa ni waa Grand Yoff génn nañu bu baax ah.
Non, génnuñu de.
Ah.
Génnuñu de.
Ah non, keroog ñëw nañu, ñëw nañu, ñëw
Billaay wallaay père, génnuñu, kaar bi moo génn.
Kaar bi.
Xaaj bi koñ bu nekk cinq fa génn.
Dëgg la.
Mais gis nga
Mais à quand Zarko, kañ la Zarko nag duggaat dugg ci VIP yi nag bëreeg ñoom?
Waaye
Après, mais après contre boy.
Waaye VIP ñoo xam bu ñu ma jëlee baax na, bu ñu ma jëlul baax
Ñaabu ndaw.
Mais kii dugg na, kii dugg na.
Wala VIP amatul.
Non, dugg na.
Ban VIP? Yow fi mu ne nii ñun ñooy VIP
Ah da au fond sax.
Az am na ñaari kaw promoteur yoo xam ne ñu ngi songu Zarko.
Fadam, yow munoo ma bàyyi di ma yërndu.
Non, même man wax.
Yow doo bàyyi di ma yërndu.
Mais day def liggéey moom.
Liggéey, ah non.
Mais doo ko waxee fii.
Fii ah kay, fii lañ ko teg pour bu ko lii mu xam nii boo ko waxul.
yow yaay invité, invité.
Bu ma génnee 5 minutes ma xam ko, dama koy wax suba.
Non, damay junj rek, waxuma. Non, waxu ko ma sax, man damay junj rek. Man dama jàpp ne weekend bii bu jàllee di ngeen dégg combat Zarko.
Non, dina am.
Waaw, loolu
Man xam naa ci dara. Te man bu ma ko yëgee dinaa influencer waa ji mu tëgg ko. Et ba beneen problème bi, mais dimanche ci la Bombardier Reug Reug.
Waaw, coow li.
Lundi ci la Jackson Sok. Serigne Ndiaye Bébé Saloum. Ah, yaakaar naa ne Abu.
Ama neex ak kii tamit le 24.
Ama neex Bébé Diène.
Bébé Diène.
Dimanche la.
Waaw, dimanche la, defe naa yooyu ay combat.
Lambu semaine bi dina sàjj lool, dina sàjj lool.
Ay combat 24 la ak 25 yoo xam ne Noël bi moom. Vraiment jamaïcain la ak Baba Diaw de ah.
Ak Baba Diaw.
Ñoom vraiment li ñu offrir moom.
Suba tamit lamb am na de.
Ah waa suba kii
suba am na lamb.
Milano production. Milano production.
Bamba Milano.
Yaa ngi programme boobu.
Bamba Milano.
Sama doom ndey.
Baye Balla
Sama xarit man tamit.
Sama xarit bi Ada Fass.
Baye Balla na ko yaatalal tuuti. Baye Balla.
Ñëw sama koñ booy di nekk détail ba toj otoom.
Yaatalal Bamba Milano.
Bilaay walaay, Bamba mu nekk ku baax di xaritu mbër yëpp.
Ah, nit ku baax la nag, wax dëgg Yàlla, mën a sonn si nit.
Barki Yàlla, mën a sonn ci nit. Bamba Milano, ñu ngi koy ñaanal journée bi réussir.
Réussite totale.
Mi ngi doog a tëgg làmb.
Mu ngi doog a tëgg Modou Modou la bu
Kooku xale la, suñu morom la.
Waaye jàppale leen ko waaye.
Nekk Milan, xam nga, dem liggéey.
Mais est-ce que liggéey na si ci promotion journée bi?
ñëw di ko def ci làmb ji.
Bien ça. Waaw, promotion bi dox na est-ce que?
Non, liggéey na si.
Non, def nañ ko ci.
Ah, promotion.
Waaw, dox na ci groupe.
Kan ak kan a koy bëree, Pape?
Ah bo kii moo koy bëree.
Vite fait.
Ndigal ak Zos 2.
Ndigal benn.
C'est grand combat bi dafa yàqu nag quoi.
Ah, dafa yàqu.
Waaw, dafa yàqu bu yàgg. Mais spécial bi moom la ñu def grand combat bi.
Grand combat.
Mooy Ndigal ak Zos 2, Zos numéro 2.
Zos Xanaa du Zos 2 bu yëkk ba.
Ah, Boy Kadam ak Karbala.
Non, boobu jàmm gën la neex.
Sa Jaxaay ak Petit Modou Lo dañ ci bëree. Ah, Ibo ak Boy Seck, Billy Boy ak Mbay Sey, Pape Seras Déranger, Njaga Hercule numéro 2, Caatu Grand Yoff ak Malaw bu Gunaas, ñooñu ñoo ciy bëree ak Bada numéro 2. Numéro 2 yi bëri nañ de.
Mais léegi ay numéro 2
Ak Mës numéro 2. Bàcc Bàcc Franc numéro 2 ak Baax Yaay.
ay fils.
Ñii ñooy bëre ci journée Milano Production suba arène nationale, incha Allah bu neexee Yàlla, samedi 23 décembre. Milano Production, yàlla na la Yàlla defal ndam nag ci bés bi quoi, parce que moom tamit jàmbaar la. Ah, mi ngi doog a dugg si ci làmb bi, mooy première journée am ci làmb.
Kon Yàlla dina ko jàppale.
Waaw, incha Allah, yàlla na Yàlla defal la ci
Maa ngi woo sama benn grand tamit bu nekk Dubaï, muy Lamine Dia. Maa ngi koy woo bu baax. Amadou Ba moo ko fa teg. Muy def liggéey bu rafet foofu tamit ci Dubaï. Maa ngi koy woo bu baax ci combat bi, mu jàpp ci bu baax a baax. Di woo waa Dubaï yëpp, di woo ñu may jàppale ñëpp, père ku si mel ne Lat Diop, maa ngi koy woo bu baax a baax.
Waaw, mais Lat Diop moom xanaa ñun waruñu jàppale.
Li nga woo Lat Diop bari na.
Mais Lat Diop, Lat Diop, Lat Diop, Lat Diop àdduna la.
Waaw, mais ñun waa Grand dañoo gisagul Lat Diop, ñun dañ koy dégg rek.
Mais munoo toog fi nga toog di ko gis.
Non, mais Lat Diop dafa war a dugg Grand.
Non, munoo toog fi nga toog di ko gis Lat Diop.
Non, mais non, bokkul.
Lat Diop, Lat Diop ñëpp la père.
moo yore làmb ji.
Dafa bëgg a gis
Yow da ngaa bëgg a gis quoi?
Lat Diop moo yore làmb ji. Te ñun dañoo sport la yor. Te ñun dañoo bokk Grand, dañoo bokk ci sport. Moom dafa war a dugg Grand pour xam, pour jeunesse bi xam ko. Jeunesse ñuy bëree Grand ñu xam ko.
Mais tout à fait.
Parce que Lat Diop dañoo bokk ci ñun moom.
Lat Diop mu ngi def lépp lu mu mën fépp fu mu
Waaw, mais ñun waa Grand gisaguñu ko.
Waaw, mais dina ñëw.
Waaw, mais dafa war a ñëw ba léegi ñëwul. Mi ngi dem Guédiawaye, mi ngi dem Parcelles.
Guédiawaye la dëkk, Guédiawaye la dëkk.
Waaw, mais dafa njaboote.
Mais dina ñëw.
Lat Diop ndey ji seex la war a
Voilà.
Ndey ji seex la war a doon, day jaaxaan.
D'accord naa.
Fi muy dem foofu yëpp dafa war a dugg biir Grand Yoff, jàppale mbëru Grand Yoff.
Dina ñëw, mais munoo toog fi nga toog bëgg mu ñëw jàppale la.
Mais non, man waxuma mu ñëw jàppale man, bu ma jàppale, bu ma jàppale, man xam naa dina ma jàppale. Mais dafa war a ñëw jàppale booy yi nga ñoom baari baari ñi ngi foofu.
Lat Diop fi mu war a dem bari na.
Ñoom Matar Guy gi ñi ngi foofu. Ñoom Ismaïla ñi ngi foofu, ñoom Nandi Fall ñi ngi Du man kese.
Lat Diop fi mu war a dem bari na.
Dafa war a ñëw dugg biir Grand Yoff, jàppale jeunesse su Grand Yoff yi bëre yi def sport.
Non, dama ne Lat Diop fi mu war a dem bari na.
Parce que Lat Diop pour sport la.
Zarko, li ngay wax ni njabootu Lat Diop ñu ngi lay dégg.
Waaw, njaboot gi dañ ma dégg.
Lat Diop mu lay seetaan sax moom, mu lay seetaan.
Lat Diop bu may seetaan na ñëw dugg biir Grand Yoff, jàppale jeunesse su Grand
Fii la ñuy régler problème yi. Yow bu subaa Lat dina la woo.
Ci kàttanu Yàlla.
Dégg naa daal mi ngi def social bu baax ci biir Guédiawaye.
Lat Diop dafa war a ñëw jàppale ñu ndax ñun Non, dañ see bokk ñu.
Mais boo fa yeggee ngay wax Kéba Kanté.
Mais man damay dégg xoolal mbër yëpp dañuy gërëm Lat Diop.
Waaw.
Ba mu des ñun population Grand Yoff, ba mu des jeunesse su Grand Yoff.
Kenn du président.
Xamuñu ko.
Fadam.
Mais ñun dañ ko war a xam. Parce que ñun dañoo bokk ci sport bi.
Bu ngeen paree.
Fadam.
Voilà.
Omar Mbaye bu la mu ngi lay dégg.
Omar Mbaye, Omar Mbaye mu lay seetaan.
Mais ñun xam la mooy suñu natt, ñun waa Grand Yoff dañu musul am ministre.
Waaw, Omar Mbaye mu ngi lay dégg.
Omar mu Lat Diop ngi ne Balaa droit Lat Diop ngi ne.
Musul am ministre. Benn ministre lañ mus a am muy Khalifa Sall. Boobu ba léegi amatuñu ministre.
Babacar Mbaye ak Pa Babacar Mbaye.
Man de boobu dama juddu.
Ah, d'accord.
Boobu damaa juddu.
Balaa droit balaa droit Lat Diop ngi toog.
Mais ñun mais ministre yi Ministre yi ñuy am ay parcelles, ministre yi nañ ñëw jàppale jeunesse su Grand Yoff. Jeunesse su Grand Yoff tamit dafa soxla.
Dégg naa daal Zarko Zarko, dégg naa daal Lat Diop biir Guédiawaye moom ma ngi fay def social.
Mais am ngeen maire bu
Ak feneen Ak feneen, ak feneen.
Mu ngi jàppale ñëpp Guédiawaye fépp.
Ah non, Guédiawaye moom dégg naa
Non, Baye Balla, bu wax loolu.
Lat Diop mu ngi jàppale ñëpp.
Eh bon.
Damay wax de.
Dama seeti ko.
Eh, wuyu leen ma.
Ma koy seeti.
Waa léegi ñu ñëw ci Déglu leen, ñu ñëw ci Jackson Sokh.
Bu dee man maa ko fal nag.
Bay baal.
Ah, dama bëggoon ñu ñëw ci CO bi.
Non, CO moom dañ ciy ñëw bu baax a baax a baax.
Waaw, ñoo leen.
Ku ne na yor CO. Maa leen ko wax.
Maa
Xam nga lu tax ñu war a ñëw ci CO? Benn, CO moo dàq ci ndox yi. Benn.
Dëgg la, man du ma naan ndoxu mbër.
Dégg nga, te CO industriel bu moderne la.
Seen affaire yooyu.
Ñii du ay ca ay defuñu seen filtre ab Fadam Fadam.
Arbitre laa bëgg ñu téye. Dañoo compliqué trop.
Doo téye. Ku téyewul du fayeeku, doo téyel.
Jëlal Zarko CO bi. Jëlal Zarko.
Kii Goût bi sax dafa neex kii.
Dama ne. Goût bi dafa neex. Te machine yu baax la ñu yore. Liggéey bu rafet la ñuy liggéey. Embauché ay nit, di fay impôt, di fay salaire, dafa metti. Te dañuy liggéey liggéey bu sell. Sénégal yépp na ñuy naan CO. CO moo gën a wóor. Zarko, lu wax ci CO?
Ah, CO waaw, comme que loolu nga wax, mais est-ce que am na waa Grand Yoff yi fay liggéey?
Waaw, gis naa fa booy yu bëri.
Sax du ñu bàyyi ngir Yàlla.
Eh, man lu ku jëlul waa Grand Yoff, man soxlawu ma la.
Wax na dëgg. Grand Yoff.
Pour te dire, Man dama bàyyi Europe pour ñëw représenter sama gox dignement.
Kii dina mus a nekk maire.
Moom laa bëgg.
Ah bon?
Billaay wallaay.
Non, boo góorgóorloo, man boy, man du ma waxantu.
Voilà, gis nga gaynde, Man le chance que j'ai mooy man du ma complexe ci doomu aadama.
Man du ma waxantu de.
La chance que j'ai, merci, du ma complexe ci doomu aadama. Man gis nga nit boo may won dara wala nga may wax dara te dégguma ci Grand Yoff, Wallaahi azim danaa la déglu.
Bon, léegi Kii dama ko xam.
mais du ma ci sawar. Mais CO nag moom.
Waaw, nan ko
li leen di ñaan rek, nañu wax ak sama président fans club, jën ci fans club bi ñeenti nit ñuy liggéey.
Waaw.
Biir CO, ndax ñu mën a barkeelu ci CO, ndax CO même bi ma demee Touba maa ngi si doon naan.
Waaw.
Sell na, yiw na.
Yiw na.
Te yëfu Sénégal la su ma juum.
Waaw, fell fii la dëkk.
Waaw, mi ngi noonu.
Ña fay liggéey ak lépp fi la dëkk.
Mais na jël ci waa Grand na jël ci waa Grand ñu liggéey si rek.
Ndox mi fi lay jógee.
Zar, booy dem nga jël fii benn ma may la nuuru laa.
Bii nooru laal.
Waaw, bii moom dama si wax moom, ndax kii moom.
Jamil kii
sama xarit la ko moom.
Waaw, Jamil Nourou laa.
Jamil Nourou laa sama xarit, copain Rës. Copain Rës le pro.
Mais li ma jaaxal xanaa Jamil.
Billaay wallaay Rës.
Non, Jamil moom moo may fayal saal.
borom jàmm gën. Billaay si
Moo may fayal saal chaque weer.
Moom mi.
Jamil moom mii moo may fayal saal chaque weer, moo may fayal saal.
Billaay wallaay.
Ñoo bokk saal bi ñuy entraîné man ak moom.
Eh non, teyel.
Non, bàyyi mu jàll rek.
Maa ngi koy sant bu baax, bii bu baax lay.
Baal li ma yor na joxal sama président.
Jëlal boobu waaye ban nga bëgg fi Fils de Balla?
Jamil Nourou laa maa lay sant bu baax a baax.
Ban nga bëgg
Waaw, bon, kon suñu sponsor yaa ngi noonu.
di la gërëm.
CO.
Père.
Moom lañ bëgg di naan chaque jour, nan ciy naan bu baax.
Mooy ndox mu baax mi.
Et puis ndox bu sell la, ndox bu baax la. Nan ciy naan.
Ndox mu baax mi.
Père, dafa am lu ma fàtte wax.
Wax ko.
Xam nga mosuñu dégg mbër toog di sant mbër. Wala bu amee tamit gëj na. Mais gis nga Siteu. Père, kooku malaaka la. Barke Serigne Saliou.
Jinne la.
Dafa baax. Man Zarko dama koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Ndax ma nekk Europe, mu topp ma, ñëwal bëre, ñëwal bëre, ba ma ñëw. Yàlla di ma defal teraanga, muy jëlaat teraangaam di ko séq ak man. Di def lu baax ci man.
Non, booy boobu Moom jinne la.
Non, Siteu.
Siteu.
Xol bi dafa rëy.
Yàlla na daan Balla Gaye bu taxawee seen combat boobu. Billaay wallaay taala. Yàlla min bi yàlla nga daan Balla Gaye seen combat bu taxawee.
Mais nag maa ngi dégg amateur yi bëri naa seen Siteu Zarko revanche bu neex la.
Non, yow loolu promoteur bu ko ñëw tëgg ba laa lay dóor.
Kon dootoo bëre ak moom.
Non, jamais au plus grand jamais. Xaalis mënu mu boole ak moom. Man Baye Fall laa.
Mais yow yaa ngi bëgg bëri ay xarit ci làmb ji.
Non, aw ma xarit de.
Non,
yaa ngi bëgg a bëri.
Yow doo bëre ak Fils de Balla.
Non, aw ma xarit, dañuy bëre de, dañuy bëre de, dañuy bëre.
Dañuy bëre de, Bu yow nga xam loolu de.
Dañuy bëre.
Loolu dañuy bëre.
Dama la dañuy bëre, mais dama la Siteu laa xam ne man nit mënatul tëgg sama làmb ak moom pour xaalis.
Ndax lan?
Ndax kóllëre bi mu ma ji.
Dëgg la.
Bëri nañ ba pare.
Li mu wax nag dëgg.
Ndax kóllëre bi mu ma ji.
Dafa rafet ah.
Père Bécaye.
Te Siteu boo ko moytuwul doo bëree ak moom de.
Père Bécaye Nee na moom sax bul ko wax.
Ah.
Dama nekk Gambie dama nekk Gambie.
Waaye non, wax ko. Wax ko.
Nekk foo xamante ni mu leer ma ni fii sportif di fa du fa ne. Siteu ñëw seet si ma. Dama booy yow fii nga nekk. Ma ne ko si lii la sama doole tollool. Mu génne ma fi ma ne, dugal mu ci kër goo xamante ni man mii xam.
Non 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 non, naanal naanal. Waaw, loolu rafet na trop. Xam nga kii mënta bëre ak Siteu.
Mais loolu Am na solo, am na solo.
Ah, Siteu il est super. Waaw, xale bu baax la, xale bu am yëg-yëg. Dama ko mere, dama ko ci xas sax yenn saa yi parce que bu bëggee social am bu dafa ëpp.
Bàyyi ko mu naan.
Souvent ma wax ko ko sànni.
Baye Fall la.
Naanal. Xam nga ne Zarko bi de bu dee ba jooy sori na.
Waaw.
Zarko jooy. Ah, yàlla mën na.
Mais nag
Non, du loolu de.
Mais nit bu la defalee lu baax nga wax
Waaw, bu jooy rek sori na.
Ay nit yu ma bokk.
Non non, bul wax, bul waxati.
Yàlla min bi dafa Génnal foofu.
Eh Fadam, affaire bi touché na ko ah.
Mais xam nga aj Xam nga Zarko, xam nga mérite de Zarko mooy lan?
Eh, déglu leen Abdou.
Xam nga écurie Grand Yoff boo xoolee, ay ndaanaan yu bëri ñoo fa jógee.
Waaw.
Gis nga Sele Mele tey ngay kox ba mu ne ñàkk kayit rek mooy tax muy ñëw di wàll yan. Gis nga Libidor bi nga xamoon muy Yoo dem.
Waa Libidor. Ñoom ñëpp Grand Yoff lañ dëkkoon.
Waaw, non, écurie ba sax. Écurie Grand Mbooloo. Boo xoolee mobile 2 demoon na ba am nu mu toll.
Xoolal mobile 2. Mobile 2 ni ma amoon yaakaar ci moom nag.
Gis nga Nandi Fall it benn moment bi mu bëree lu simple.
Nandi.
Nekkoon vrai kii, waaye gis nga mu ngi ñëw nag parce que gis naa ne mu ngi war a bëri ak Tidiane Faye ak yooyu, mais moom.
Waaw, combat la, combat la.
Mu ñëw.
Père, doguma la, dama xam ne ay nit yu ma bokkal.
tax na Tax na, waaw.
Am nañ loo xamante ni Siteu amu ko.
Garaaw.
Te mënoon nañ ma ko defal.
Non non, c'est bon.
Waaw, non non, bàyyi.
Tax na, tax na. Waaw, yàlla baax na noonu.
Yàlla baax Adduna mel noonu.
àddina noonu.
Mais Zarko def si xol la.
Waaw, loolu.
Yeneen bi ay mbokk ma ko génne Màkka dem Médine.
Mais heureusement yow ba nga amee reconnaissance bi. C'est-à-dire reconnaissance bi c'est important.
C'est important.
Parce que nit ñu bëri dañuy accuser lamb à tort.
Waaw, teg leen.
Alors que lamb, c'est-à-dire dafa riche.
Dafa riche.
Affaire noble la, c'est des nobles. Comprendre nga? Xoolal tey kii lu ko Zarko, lu ko Siteu defal.
Ba mu jooy.
Siteu xoolal lu mu defal ay ay xaritam.
Copain Ki mu tëddal kër.
Xam nga Waaw, xoolal Zarko comment il défend sa localité quand il dit que ni CO nañ jël ay kiyam.
Waaw.
Feneen ak feneen. Et pourquoi ñu bëgg nag teg lamb ay dof?
Feneen ak feneen.
Wala ñu xam ni nitiwuñu.
Mais nag yooyu des fois ci yenn mbër yi la.
Xam nga. Waaw, mais c'est important, c'est-à-dire Bécaye, am na lu xam ni il faut nit ñi xam ni lamb ay homme de valeur ñoo fa nekk.
Waaw, loolu am na.
C'est des gens yoo xam qui ont du cœur.
Waay, des gens comme Babacar, comme Abou Ndour.
Xam nga ñu xam ni ils sont social, ñu xam ni dañu am préoccupation communautaire.
Mais Siteu, il est naturellement
Donc ñooñu.
Mais nag Abou Ndour.
Xam nga Siteu.
Man Zarko mii, Zarko.
Waaw.
Benn point rek laay wax ci moom. Mbëru Sénégal yëpp, Zarko moo ci gën a am accessible ci journaliste Sénégal yëpp. Zarko, mbëru Sénégal yëpp laa la Non, Az Zarko du daw journaliste.
Ak Lac de Guiers.
Du moytu kenn.
Du moytu kenn.
Lac de Guiers, Lac de
Xoolal lamb, xoolal lamb. Mbër yëpp, xoolal mbër yi bëri boo ñëwee seen cimikaay ci lamb dañ lay dàq.
Bëri dañuy kamoon si fii duñ ko naan.
Mais Zarko dafa.
Waaw, danoo ñaaw njort.
Waaw, mais am na loo xam ne tamit bu ko nit defee, bu ko nit di defee, dañuy ñaan bu nga as lu baax bu ko nit defee.
Mais xanaa déggoo Li ma leen nettali léegi ci Zarko.
dañuy bëgg ñëpp roy ci.
Zarko maa ko ni jógal foofu te nëbbu ma ko ci télé laa ko wax. Looy def Rock Énergie, demal sa koñ nga créer écurie.
Waaye jooy daal
Am na écurie, ay xale nga fi di bëre, demal nga jàppale leen. Mais tegu ci une semaine mu dem yoonam, dem jàppale leen, loolu dafa am solo.
Nit doomu aadama nit rek nga mun a doon.
Et puis Zarko nit kese la de.
Mais Siteu.
Yow Fils de Balla, yow ko fi bàyyi yow.
Siteu lebal na ko mën a fay bor.
Très bien.
Foofu rek tuuti Siteu.
Zarko nag yow ku mën a fay bor.
Il est naturellement comme ça. Même contre Papa Sow dafa bëri Papa Sow ba pare teewul ay gaañ lañu.
Ay waay lanu.
Lii xam nga leçon la pour supporters yi.
Waaw.
Supporters yi pour ñu xam ni mbër yi ci seen biir ñu ngi bëri de, waaye réeré wuñu. Ay gaañ lañu.
Non, bay Balla, gars yi
ay waay
nekk leen ay gaañ.
Ay nit lañu.
Loolu mooy dëgg.
Yow koo fi bàyyi yow?
Man waa Guédiawaye laa fi bàyyi.
Waa Guédiawaye rek.
Guédiawaye laa fi bàyyi.
Yaa yey de yow bu talagoo Talagoo di fi bàyyi waate.
ñëpp laay bëreel per.
Non, yow kii yow boo bëree 14 janvier kii bëree
Wax naa leen Jackson Fadam.
Ngeen mooy
Fadam.
Mën naa ne
match bi tas.
Jackson Sokh.
Moom la bëgg rek.
Yow jaaral gauche ma jaar
Ah waaw.
Moom la bëgg rek, moom la bëgg rek.
Maa bëggul.
Moom daa mel day moytu.
Nee na bëreewul ak yow.
Moom sawarul ci man nag de, moom sawarul ci man.
C'est-à-dire moom Maodo man dem leen estimé.
Maodo bu Faas.
Maodo bu Faas dama leen estimé.
Non, xoolal Fils de Balla, ñoom dañu nekk entre ñaari localité yu xam ni balaa ñu fay génn, ah forcé balaa ñuy génn di seet feneen beneen localité, il faut que ñu jaar foofu Pikine wala Parcelles.
Ndax ay ay nit yu dëggu lañu quoi.
Wala Parcelles.
Wallaay internet yi yéen rek jaaxlewu leen. Man la gën a jaaxle yéen, man mi tiim Zarko bi jooy tey.
Pikine wala
Internet yi dañoo jaaxle tey. Zarko dafa tooy ñëpp ñëpp. Ndax man damaa gént Zarko Non,
Nee na gëree jooy na, gëree jooy bandi bandi jooy na. Bandi jooy
C'est la première fois ma gis ko mu jooy rek.
Mais du loolu sax, c'est-à-dire.